واجزيا أبدا محمدنا المختار.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار
بالقدم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalib yi, bokki République islamique bu Mauritanie, bokki Nouakchott ak li ko wër. Bu leen déggee loolu nag, ngeen xam ne nag ñu ngi jëm ci bis bu mag di xew-xewu diine, xew-xewu l'islam. Lan moo xew? Muy gàmmu annuel bu daayira Zakirana Allah wa Zakirat bu PK8 bu Sëriñ Bay Si Abdou. Ñoo fas yéene nag amal seen gàmmu googu di am nag le 18 juin 2022, samedi le 18 juin 2022 ca PK8. Ñu ngi ciy woon nag képp ka naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndigal loolu nag mu nga jógee ca sang ba tedd ba, Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tijaniya, ak njabootu kër maam Seydi Hadji Malick yëpp. Waaye nag bis boobu nag nii la demee, programme bi nii la tëddee. Bu ñu demee ci alxamis ja, incha Allah rabbi, yemoog le 16 juin 2022, gannaaw tusubaar, daañu jël nag ki nga xam ne dogale ji, ki nga xam ne muy seen wasila, di seen sang, di Serigne Mbaye Sy Abdou. Moom ci boppam nag moo fas yéene nag daal dee jógee Tiwaawoon ñëw Nouakchott ci daayira bu mag bi ci guddi gàmm googu. Alxamis jooju nag daañ ko dogale ji ca sorti ba gannaaw tusubaar. Bu ñu demee ba ci aljuma ja, incha Allahu rabbi, moom daañu def xadaratal juma ca PK8 fi nga xam ne nag jàkkaarloog Serigne Mbaye Sy Abdou ca toogaay ba. Waaye nag bu ñu demee ba ci samedi ba, mooy guddi gàmmu ga, le 18 juin, incha Allah rabbi. Ñan ñoo koy gàmmu ak ñi koy woy? Ah, mooy nag équipe ba nga xam ne nag yéen a ngi dégg nag Abdou Aziz Mbaye mu ngi noonu di yëkkati ci suuf. Moom ci boppam mooy fas yéene nag ànd ak équipe am gàmmu gi, moom Abdou Aziz Mbaye. Abdou Aziz Mbaye moom moo koy gàmmu ak équipe am. Waaye kan moo koy firi? Kooku mooy kan? Muy Souleymane Ba bu Tiwaawan, ànd ceeg Serigne Mbaye Sy Abdou.